ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Balaa ñuy jeexal. Balla Gaye numéro 2, Ada Fass, noo gisee combat boobu?
Waaw, Balla maa ngi gis gars yi di ko affiché. Waaye entraînement bi mu war ci moom defu ko.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye entraîné wul.
Entraîné wul?
Déedéet.
Ah.
Entraîné wul de.
Looy wax ni jël ba Ada Fass entraîné wul.
Dama ni Balla Gaye entraîné wul, xam nga nag lu ko téye.
Waaw.
Lu ko téye yàlla nekk jàmm.
Amiin.
Waaye gëm naa ni Balla Gaye, entraînement bi war ci moom des na.
Des na.
Des na. Gis naa Balla.
Gis nga ko.
Jamono jële, waaye d'accord ma.
D'accord.
Déedéet.
Mais lamb ji des na nag.
Balla borom jom laa.
Lamb
Borom jom, am ay supporters yu am jom.
Waaw.
Da nga war a wane ndax Balla contre Siteu dafa nax Géejawaay. Dañ ko wax, dañoo nax.
Contre Siteu daa nax Géejawaay.
Dañoo nax.
Mais nax bi ci nan la?
Ah, ñëw ne indi na état, ñëw ne indi na lii te dara nekku ci moom.
Mais yow gis nga Balla Gaye avant lamb ji, état bi mu yor, sa xel dal na, kontaan nga.
Sëñ bi.
Waaw.
État du fen.
Waaw.
État du fen.
Du fen.
Mënuñoo fay Siteu fay la nga ñëw naan non dan maa def naa nga. Balla Gaye buy fexee ban koy jàpp si Siteu ña bàyyi bëre. Balla fi mu toll ci làmb.
Waaw.
Balla li mu mën ci làmb. Balla ku ko dàq bëre amut. Balla ku ko ëpp jom amut. Kon Balla Gaye lan la? Daa yeb ay supporters wala lan la? Lan la? Te ay supporters yu Balla, est-ce que xam ne ni yàlla moo ko may loo xam ne may ko benn mbër.
Wallaay dëgg la.
Yàlla lim may Balla amut ci wàllum làmb. Muy lan?
Kum ko may?
Balla ñëpp ko bëgg. Balla amul mag. Maa ngi jégalu sax. Boo demoon tey ji silma xëy sax boo waxee ko kuy sa mbër ñun la Balla Gaye.
La Balla Gaye 2, dëgg la.
Kon li ko yàlla may na ko xam. Balla tey jii bu daanoo ci làmb ñun fu ñu jëm?
Day métti ci yéen.
Tey ji Balla Gaye daa war a indi état boo xam ni Balla bu indee état di nga gis combat boo xam ni ba àdduna sosoo ba tey mosoo kaa gis.
Mais xale bi dafa teel a ñeme Balla Gaye numéro 2.
Non, xam li tax mu ñemee ko? Man ci li ma jàpp.
Waaw.
Est-ce que xam ne Ada Fass bu njëkkoon a bëreeg beneen mag bu dul Eumeu Sène doon daan Eumeu Sène?
Du ko daan, ndax lan?
Ndax Eumeu Sène daa bëreeg Ada Fass sax xamu ko.
Te xamul Ada Fass.
Xam nga wax naa la ko sa benn émission.
Waaw.
Ma ni leen Eumeu Sène mi ma gis muy signature, su ko signé lii muy indi nii signature bu ko indee Ada Fass daan ko jël bu rëy ba ma ko.
Ah.
Xam nga mbër muy bëre benn benn.
Waaw.
Ak mbër muy bëre action ci biir action bokkuñu.
Bokkul. Kan ma bëre benn benn?
Ada day bëree benn benn. Ah, te Balla day bëree action ci biir action.
Action sur action.
Waaw, te Balla combat bi su ma ko indi woon, su ma ko doon indi, dama naan ko Balla ba mu ne ma ne ko heure boo contacté ba pare. Ba def lépp, wutal ab bal sax di petit camp ci géej gi wala dal.
Waaw, di des.
Di dalaase wu.
Waaw, di dalaase wu, di daw. Di petit camp. Ndax Balla dafa war a indi état boo xam ne ba mu sosoo ba tey combat moom Modou Lo ca amitié, état boobu laa soxlawaat man ci Balla Gaye.
Ah, 2019. Mais Ada mu ne li mu bëgg mooy Balla Gaye de bu indi état la bëgg a bëreel, mais bëggut indi Balla Gaye bu nga xam ne dañu naan ah xamoon nañ ko daa feebar wala nangam sangam.
Non, xam nga boo xoolee Balla Gaye, li Ada bëgg dëgg la wax.
Nee na Balla Gaye bi doon bëre Tyson naan ay donkeer domino yi taxaw boobu la bëgg a gis.
Ada léegi daa bëgg làmb.
Ada waaw.
Fayul làmb.
Dëgg la.
Te day entraîné. Xam nga sunu mbër yi luy sunu problème. Xam nga man Caatu Daawda Fall, Yàlla dogal na ma ko waree wax dëgg, dama koy wax dëgg.
Dëgg la.
Waaye mooy seul mbër yoo xam ne guddi ci géejaay li muy entraîné, xale yi koy entraîné bari.
Waaw, macha Allah.
Lu nit da nga koy waxal li nga gis ci moom.
Ndeysaan.
Moo ngi liggéey. Liggéey bu metti. Ndax dama gis nii kii xam na li mu bëgg mooy lan.
Waaw.
Mbër loolu lay def, day am fu mu tëg bëtam.
Dëgg la.
Te Caatu Daawda Fall mi ma gis nii, fan yi ma gis ko.
Waaw.
Am na fu mu tëg bëtam.
État bi mu yor, macha Allah.
État bi mu yor am na fu mu tëg bëtam.
Te amul combat.
Xam nga da fan yii damaa toog ni ko da ko ñoo yeb.
Waaw.
Moom ku ko daan, est-ce que xam nga Caatu Daawda Fall ku ko daan waanee tax nga daan ko?
Waane.
Ku ko daan waane moo tax nga daan ko. Koro Baye Ma Ndiaye loolu ko dal ci combat am bii. Muy bëre Double Moteur.
Moom Double Moteur, waaw.
Ndax daa siggi di toppandoo Modou Lo.
Waaw.
Te Modou Lo loolu ba mu koy bëree jamonoy mbapat la. Boobu da kaa mën.
Ndeysaan.
Waaye gone bii Baye Ma Ndiaye naa lu bëre kenn la. Waaye waane moo ko daan ci biir bëre.
Ok.
Xale yi il faut que ñuy ñëw indi entraînement bu doy.
Waaw.
Physique bu doy. Ba pare indi loo xam ne muy dooley contact. Man mbër mu ma gis ngay contact, yow laay ëpp.
Dooley contact. Yaa ëpp 1100 si lamb.
1100 si làmb.
Ok.
Contact mooy dooley mbër. Gis nga booy kii nu mu tuddati, booy bawal bi. Bi kii daanoon jinne mu ndaw. Booy Fils de BM.
Fils de BM, waaw.
Est-ce que xam ngeen ni jinne mu ndaw da kaa def mbër?
Ah, moo tax ba mu jógee ci combat boobu.
Yow dama leen di wax làmb.
Ñëwaat na indiwaat beneen état.
Xam nga li tax? Daa teel a sonn ci biir làmb ji. Mu ñëw jaayu.
Ñëw jaayu.
Ndax jinne mu ndaw da kaa bëriloo ba mu sonn, mu jaayu, mu xam ne man mii lan laa ñàkk muy contact. Moo tax mu dem contact yi. Contact bu jaar yoon koroog moo tax mu daan combat bii ñu génn.
Combat bi, ok. Waaw, moom ak jeex jàmm.
Kon ay boy fi mën a am ba si Seex Super Jamono.
Waaw.
Ba si Seex Super Jamono war na liggéeyaat ci làmb. Muy lan li muy liggéeyaat mooy lan? Contact bu doy, physique bu doy. Ndax yaramam boobu ma gis man bugguma ko gis si moom.
Seex.
Waaw.
Mais nag Seex nag yaram mi nag trompeur la de. Yaram nañ koy gisee yaakaar ne amul doole noonu la, macha Allah de.
Seex day xale.
Waaw.
Bëgg làmb. Te li muy def ci làmb ci géejaay fii bu dëgg neexee, à part Balla Gaye, ñi fiy génne mbooloo léegi moom ci la bokk.
Waaw, ci la bokk.
Kon tey ji ci làmb, ci cadre làmb. Li daloon, man damay wax mbëru Géejawaay yi.
Waaw.
Laay wax. Comme li daloon yenn mbër yi yu mag yi laay bañ mu dal ko, muy lan?
Mu dal ko.
Muy dama bëgg Seex di contact avant làmb comme nii, waroon naa dem di contact.
Di contact.
Dem di physique. Seex xale la, Seex judduwul. Seex man xam nga xale la, man la Seex judduwul.
Waaw, xale. Dëgg la de.
Seex xale la ndax damaa ko daan jàpp ci loxoom di ko tere ba bi.
Ndeysaan.
Kon Seex xale la.
Mais Balla Gaye ndax làmbam gi ñu jëm nekkul combat danger ci moom?
Combat danger la kay.
Perte combat am ak Siteu, ñuy coow Ada Fass ak Sa Thiès antuwul, nga ñëw jël Ada Fass bëreeg moom, Ada Fass ci ndam yi mu jógee, te nga bëreeg Eumeu Sène deux fois mu daan la, Ada Fass ñëw daan Eumeu Sène avec la manière ci lu yàggul, nga war a bëreeg Ada Fass.
Xam nga Thier.
Waaw.
Balla Gaye daanagul benn xale.
Xale yi may chance yëpp daana ko ci kenn.
Waaw, kan la si daal ne ma diw la. Xam lu mu war a def?
Waaw.
Futteeku dugg ci géej gi entraîné contact. Balla daa war a teel a contact ci combat bii. Ndax bu ko Ada Fass daane fii laa la koy waxee, lu ko nit ñi bëgg-bëgg dootul yóbbu super.
Du yóbbati super.
Déedéet.
Ah.
Géejaay dafa ñàkkee ñoom la jom. Géejaay xanaa xam nga Géejawaay. Géejaay ay garmee fi nekk. Ay ñoo xam ne tey jii Géejawaay lan xam. Tey jii dama ni la bu daanoo combat moo ko Ada Fass.
Waaw.
Dootul yóbbu super.
Super du ko topp.
Dootu ko topp, li tax ñu koy topp?
Kon combat la boo xam te ne bi.
Déggoo ma. Combat la boo xam ne moo koy dugal ci làmb, moo koy génne ci làmb.
Defet interdit. Defet interdit.
Déggoo ma, ñun bu ñuy dem ay palanque sax la ñuy taal.
La ñuy tàllal.
En tout cas Ada fonk na combat bi, ndax bi mu bëree ak Eumeu Sène ba léegi, ci la génn Sénégal dem Paris la France di entraînement, di préparer Balla Gaye 2.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Ada da doon fooye làmb. Xam na ne làmb ak mën a teral.
Waaw.
Am ngoon 150 millions amul fenn.
Wallaay.
Ci xale bu ndaw. Bu juddoogul.
Waaw. Bu juddoogul.
Yàlla dimbali la. Nga xam ne lii war naa cee mën a tedd. May xullee ba mu romb ma.
Waaw, musiba la de.
Barki démb damaa dem ci benn grand champion.
Waaw.
Këram. Fekk ma fay jënd nag muy Diop 2.
Diop 2.
Barke borom Touba.
Ak ça.
Xale boobu gis naa ci kanamam xeetu leer boo xam ne. Gis naa ci kanamam xeetu yaru boo xam ne. Fonk doomu aadama, ndax maa ngi gis sarak joo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, mu naa la Diop 2, Diop 2, ba mu naa mu ni ko tekkil xar mee jàppale booy mu sang ko.
Ndeysaan, tegu ci baat.
Tegu ci baat. Nga xam ne kii dafa yaru. Nga xam ne kii xoolal ni mu bokkee ak ay rakam.
Waaw.
Xoolal ni mu téye seen famille.
Ak tur bi mu am.
Ak tur bi mu am.
Waaw.
Su ko neexoon tey ji man bu ma fa ñëwee taxaw du ma nuyu, moom moo déplacé wu fekk ñuy taxaw mu xam ne moo génn ci kër gi ñëw ba ci ñun. Jox ñu loxo.
Xale bu am yara nga.
Maa ngi koy ñaanal moom Diop 2.
Yàlla na ko Yàlla musal ci cat.
Maa ngi koy ñaanal.
Làmmiñ.
Lu waay nit di am ci làmb. Ci àdduna, Yàlla na ko ko Yàlla jox.
Te ci voie bi mu nekk tamit ñu ngi ko ci gën a félicité, di ko ci gën a ñaax. Diop mosoo koo gis mu dégradé wala mu sol bu bon.
Yow. Dama ni
wala nga teg ko ci yenn communication yi mu di ko def.
Dama ni rakkam laa wax. Maa toog mu mel ni lu koy yónni. Ni ko jàppaleel kii mu sang, mu téye mu sang xar mi. Su ko sottee ndax xar mi day taxaw. Nga xam ni kii jëlut àdduna yenu ko. Estaaram wanu ko nit ñi. Diop 2 li ko topp ndekete yaram ci la bokk. Diop 2 li ko topp ndekete xam nit ñi, xam doomu aadama mooy kan ci la. Ndax Diop 2 moo nekk seul champion boo xam ni jeune bu toll ni moom, boo toll ni moom, mbooloo yi koy topp te li muy duyee isaat amul ku ko koy duyee.
Ci gox bu mu nekk, gox bi mu nekk muy
Hey la.
Malika Buun àll baay ñaax, amul mbër buy fayeeko ko moom li muy fayeeko, li muy indi ci mbooloo amul mbër.
Dama ni musuma gis, xam tey laa koy doog a gis moom Diop 2.
Waaw.
Tey koroog laa koy doog a gis. Bi ma ko gisee laa la wax. Billaahi wallaahi dama kaa gis mel ni sama karaw bopp yi daa jóg. Ndax yar gi. Tey gi rakkam yónni ko mu dem. Te am na ñoo xam bu leen sa rakk yónni xam ne ay booy du ma sa morom nangam nangam. Waaye moom moo jug jàppal la booy bi xar bi ñu sotti xar bi ndox. Ah? Te tey jii loolu dafa nekk loo xam ni Yombut.
Waaw, loolu yombul.
Man de wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal lu mbër di am ci teraanga Yàlla nga ko am.
Amiin.
Ndax vraiment ku yaru la.
Nit ku yaru la.
Nit ku civilisé ba pare civilisé.
Civilisé bi laay mooy li ma la sànq rek.
Da nga koy xool rek yow, da nga koy xool rek bëgg ko.
Sol bu ñaaw du ko sol.
Waaye leen laay dolli ci moom.
Waaw.
Na yokk maasam.
Mu yokk maas.
Waaw.
Bordeaux la am de.
Non, waxuma la bu dul Gris sax daa war a yokk maas.
Le Bordeaux
Ndax li tax mu war a yokk maas, xale la. Te moom ñeme na entraînement. Ndax ñi muy àndal, groupe bi muy àndal, groupe boobu xam lu mu xam géej contact.
Waaw.
Moo tax naa la wax fii bindal li ma lay wax teg teg. Parce que général Malika mii dina ub làmb.
Général.
Waaw. Na ko gone yi jël nag.
Na ko gaa yi jël.
Na ko gaa yi jël bëreeg moom.
Ok.
Waaw. Petit Lo nag.
Waaw.
Ak Bébé Gouy Gui làmb dàqu. Làmb jooju ñi ko bëgg ba bari na trop. Làmb amateur la. Ndax Bébé Gouy Gui nee na munoo maa daan. Suñu bëree seen koñ sax ma daan la. Kon nag ñoo ngi ñaan promoteur yi. Combat bi àdduna ñoo ko soxla.
Petit Lo, Bébé Gouy Gui.
Waaw. Waaw. Waaye Bébé Gouy Gui, Petit Lo, ñoom ñaar dañoo dëkkante fu ne. Plateau yi. Fu ne. Kon tey li ma jàpp, Bébé Gouy Gui am na lu mu yëg. Ndax ku daan sama mbër mi Pokola doo cuune.
Déedéet.
Ndax grand champion maa ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko. Waaw.
Am na solo. Kontaan naa ci yow, kon mu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, li may tàggatoo.
Looy wax Balla Gaye ci làmb ji mu jëm ak waa Guédiawaye?
Dama ne la bu xullee ba ñu daan ko.
Waaw.
Super dootu ko topp.
Góor, dégguma la góor.
Dama ne Balla Gaye bu xullee ba ñu daan ko, super dootu ko topp.
Arène Dakar.
Déggoo ma de, na dem entraîné ji. Bàyyi yëfu caaxaan yi mu nekk.
Kan mooy caaxaan?
Xamal luy caaxaan.
Waaw.
Muy ñun waa Guédiawaye ñu noo solo combat bi. Balla Gaye na entraîné ji. Na entraîné ji. Ndax Guédiawaye li may wax chaque jour rek, ñi fi dëkk nañuy waxante lu baax.
Waaw.
Bañ ñuy dugg ci site internet ci live yi di yàq nit ñi.
Dëgg la.
Àdduna amul solo, léppay jeex.
Waaw, yàq amul njëriñ.
Ndax xoolal ku mel ne champion Gouye Gui.
Grand champion lu gàtt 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 indil na Guédiawaye benn drapeau wala ñaari drapeau wala ñetti drapeau. Te guy gi ñu bari dimbali leen. Ñii ñuy coow nii, ñii ñuy coow nii laa wax di wax, ñuy génn ci internet yi yore ay millions di demal ay kaar kaar, xaaj bépp guy gi leen dimbali.
Am na fu mu jaar ak moom.
Démb moom dama ne la démb fii la ma fekk. Guy gi maa ko njëkk a bëriloo mbapat. Goro suukar bi moo ngi sama kër. Am na ñoo xam ne xam na loolu wax guy gi dimbali ma ngir Yàlla nga convoqué ma, boo ma convoqué wul du baax. Yëkkati xaalis may guy gi, barke yonent bi.
Tudd ma, tudd ma, tudd ma.
Billaahi wallahi wa taalaahi.
Ndeysaan, ay mbër lañu woon.
Ay doom bàyyi ay mbër lan ba tey.
Ba tey ay mbër lañ.
Waaye nit mënoo di ànd ak moom ay at mu dimbali la. Foo toog da nga ko war di tudd.
Nga dem ba jekku rek.
Mu nga dem ba jekku ba ko, loolu gor du ko def. Te xamal ni suñu problème gi yàq doomu aadama, yàq gor, nan bàyyi loolu. Guy gi dimbali na fi ku ne. Guy gi dimbali na fi champion bu ne. Guy gi jënd na fi ay mbër billet. Guy gi dafa nekk nit koo xam ni il faut que Géejawaay doole delloo ko jukkal. Man dama dégg ni koro maa ngi seetaan ay moom ay Lamine Golo ak nangam. Lamine Golo ñi nga xam bariwut, champion la woon. Ñu bari, est-ce que xam ngeen ni Lamine Golo làmba waxul dëgg rek?
Waaw.
Est-ce que xam ngeen ni dem na ko dem na kii d'Afrique?
Équipe nationale.
Équipe nationale.
Champion d'Afrique, waaw.
Lamine Golo ku ko dàq bëre ci Géejawaay amut. Bëri yu bari buñ bëggee bëre, Lamine Golo ci la bokk. Mën a bëre, ne grand champion. Te kenn mënul fee wax Géejawaay te tuuroo fi Lamine Golo ci bëre ci mbapat. Ndax bi muy ñëw fii baaj bi mbapatu baaj beeg arrêt du bale sek arrêt jaal ma comme tey si ñun Lamine Golo grand champion la. Di ko ñaanal jàmm. Nit ñi moom it nañuy wax ci moom lu baax. Ndax ñu bari defal na leen lu baax. Nit ñi Géejawaay lan dëkk. Man heure moo waxee Balla Gaye dara dal ci kawam, damaa bëgg rek mu gën a yokk jom.
Mu yokkaat jom wallaay.
Ndax ñun man Thierno, is xam ne man Balla Gaye Eumeu Sène mu njëkk ba, man maa taxawoon ci road central bi di daanu di jooy jooy yu métti ya yoroon dàll ba. Balla Gaye Eumeu Sène mu njëkk ba ba ko Eumeu Sène di rafal tabaxal Demba Diop, man mii la woon. Kon yàgg naa topp Balla Gaye. Man Balla Gaye du ma tey ci moom de.
Ndeysaan, doo ci gan.
Du ma gan ci moom de.
Wallaay dëgg la.
Topp naa ko fu ne. Topp naa ko Assane Diouf. Balla Gaye topp naa ko marché pënd. Issa Pouye bi mu koy arbitré moom fii Sakka Jor làmb ja yàqu.
Lépp sa kanam.
Fekk naa de.
Am na solo ko daan.
Moo tax daal guy gi moom naka géeyaay gépp ñaanal jàmm. Ñi mu doon dimbali te Yàlla tax nan bàyyi ki ñuy yàq. Guy kenn mënu kaa yàq. Cene ba la dëkk, Géejawaay la yaroo ba pare dimbalee fi ku ne nag. Barke borom Tuubaa.
Ak sa.
Damaa xam ñu mu dimbali.
Waaw, nga fekkee.
Ma fekkee am na ñoo xam ne dëkk ba lañ jógee woon ñëw fii, guy gi dimbali leen. Kon tey jii nan ko buñ ko bu nit bu la dimbalee bu nekkee benn bisit dimbali na la ko, ndax yoroo fi woon dara. Am na ñoo xam ne Gambie ay Gambien lan, dëkkuñu Sénégal, ay Gambien lan. Gambien, xam nga Gambien, Gambien lan. Waaye dama bàyyi fii lépp te bis ma déggatee mu yabal ay nit génn wax ci guy gi lu ñaaw, su ma génnee ni naa wax la mu sant ak fa mu juddoo.
Ak fa mu juddoo.
Waaw, nit ñi nanu bàyyi di toog ak nit di ko enregistré.
Di ko woo téléphone di ko enregistré.
Dama ni toog naa ak nit fii Massa Ndiarème gii, mooy ki yàq guy gi di fay ay nit mu enregistré ma, ah def ko keneen ak keneen. Li ma lay wax ni yàgg na.
Mais loolu baaxul, loolu moom musiba.
Déggoo ma, dan kaa xam bu baax, dan bàyyi loolu. Topp ay nit di ko enregistré yooyu baaxut. Loolu baaxut. Topp nit, li ma lay wax nii ay 2008 laa lay wax, astafurlaa, 2012 laa lay wax, ci diggante Yékini ak Balla Gaye.
Le 22 avril 2012 mu nekk.
Waaw. Ba man ak moom ñu geer fa seen biir kër. Ndax enregistré nit muy wax ak yow te defoo ko Géejawaay benn nit, defoo ko Géejawaay ñaari nit.
Mais loolu sax yow da koy aaye.
Déggoo ma, def na ma ko man mii, enregistré ma, jël sama enregistrement envoyé ko nit, te man lu ma bëgg a wax nit naa la ko wax ngay dégg. Kon tey ji boo jëlee guy gi yabal ay influenceur wala ay nit ñu koy yàq, nan bàyyi loolu. Àdduna amul solo, comme ni ko boobee di waxee rek, ki nga xam ne moo yor 50 ay see yëpp da koy wax sax nañuy wax lu baax di def lu baax. Àdduna amul solo, day jeex. Ñun Géejawaay leen dëkk, kenn mënu ñoo yàq. Fii leen juddoo, fi leen yaroo, ñun ñëpp xamante nan. Guy gi champion la. Géejawaay influenceurs yi di sama rakk ak keneen ak keneen ak ñëpp laa wax. Nanu bokk ndey bokk baay, bañ a yàqante, ndax ñun Géejawaay leen dëkk. Ndax sama kër bu doon tàkk, keneen dina ñëw, keneen ak keneen dina ñëw. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Di ñaanal laat réew mi jàmm, ndax réew mi jàmm rek a fi xaj, dara xaju fi. Waaw, di ñaanal président Diomaye yi, Yàlla def ci poos yi dara ba réew mi neex, ndax réew mi fi mu toll nii metti na.
Ah, dëgër na de.
Réew mi metti na, nit ñaa ngi bëgg a dem màggali.
Ñi ngi bëgg a màggali, waaye fi mu toll nii li Yàlla xam doy na.
Li Yàlla xam doy na. Mu jël jeunes yi nga xam ne dañ leen a dàqoon seen bërëbu liggéey yi, ñooñu ñu woowaat leen ñu liggéey. Ndax boo xoolee port bi, ñi fi dàqoon bari na. Boo xoolee LONASE, presque suñu waa koño ñëpp dàq nañ leen. Kon ñooñu war nañ leen di indiwaat. Jomaay ubbiwaat lu baree bari. Liggéeyatuñu, jeunes yi liggéeyatuñu, loolu war na cee wax. Xam ni àdduna amul solo. Li may wax rek, ay Jomaay ak Macky Sall ak Sonko ak ñëpp, Sénégal moo leen ñor. Muy lal ku ne boo bu sañoon Sonko, bu sañoon su yoree réew mi, réew mi day neex. Jomaay bu sañoon bu yoree réew mi, réew mi day neex. Macky Sall waxi nopp. Te di wax ni ku mel ni la Jóob nan teg bracelet bi, tekkeeguñ ko. Xam nga li tax lii day mel ni la Jóob daa am lu mu leen def. Te pourtant Jomaay mii di wax ni bi ñu jàppee la Jóob leen ni ngir Yàlla nan bàyyi la Jóob, kon nan ko bàyyi, doomu Géejawaay la. Bu nekkoon benn bisit, benn birigit, defal na ko Géejawaay. Man li ma leen di wax chaque jour, man du ma politicien, du ma ànd ak benn politicien, man du ma politicien, man jaaykatu yàpp laa, liggéeykat laa. Waaye xamul ma gëm doomu Géejawaay, kum ci laal dinaa ko wax, ku mu mënti doon nag, faruma fenn. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Géejawaay FC, Géejawaay bi nga xam ni seen président bu bees bi, di ko ñaanal moom it Yàlla defal ko jàmm ba équipe bi mu yor nii Yàlla defal ko ci mu jël coupe bi, jël coupe bu Sénégal, jël championnat bi. Ñoo ngi koy ñaanal moom it Yàlla defal ko jàmm ak ñëpp. Jërë ngeen jëf, Thier.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.